Khalifa, meurtre bu amee, kenn waru cee wax lu dul ki def enquête. Parce que buggul ku jaxase ay pistam pour mu def enquête. Sénégalais bi ci wàllu émotion ak bëgg caaxaan dem na ba yegg ci ki koy informé, ki koy informé ci ab néegam la nekk ci bitim réew. C'est-à-dire ñun dañu tuuti, dañu tuuti ci aperçu bi ñu am ci ni jamono war a doxee. Man dinaa dëkk Pikine, nekk Pikine, dara jotuma. Je suis bien ak sama xel ak sama mental, ma war a génn dem doxi, mën a jaale ji ki faatu, mën a dem fi ñu ko reyee, mën a xool, mën a xool, mën a xool. Après man sama portable laay yor pour ki nekk ci néegam ca Fongolimbi, hors du pays, moom moo may wax li xew. Nga toog fi la neex di traité ak nit ku génn def interview. Nga ni ki sol mbubb bula bi wala ki sol mbubb ñuul bi wala ki sol mbaxana bi wala ki sol kap bi, ni mu waxee setaluma ko. Yow yaa enquêteur bi. Ñu jël réseaux sociaux bu ko def benn fowukaay boo xamante ni bi deewu Aziz bi, li mu génne ci ay millions ëpp na 200 millions. Deewu Aziz bi moom daa dee ba noppi dafay nit ñi ci réseaux sociaux yi.
Xam nañu ci liggéey.
Kenn ku nekk ubbi ci sa làmmañ di wax lu la neex, te yow kenn santu la enquête, nga tuumaal ci ay gor, yàq ci ay nit. Am fitu tudd nit, dal ci kawam, wax ko lu la neex ba tuumaal. C'est-à-dire dama naan yenn saa yi, démb dama waxtaan ni man ko est-ce que ñii di wax nii dañu fàtte ni li ñuy wax dee la, assassinat la. C'est-à-dire dafa mel ni dañu fàtte ni assassinat la, nit ku ñu rey la. Nit ñi di ci wax, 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 di tuumaal ay nit, di jàppalu ay nit. Waaw, man su ma yowoon enquête bi damay jàpp nit. Police bu ñu bëggee jàpp ki rey Aziz, nañu déglu li mu leen di wax. Police moo lay déglu pour def enquête.
Surtout.
Ci un état sérieux, un pays sérieux.
Ñu xam li ñuy def surtout.
Xam li ñuy def ak police Sénégal fi mu toll. Nit accaparé information yi, sénégalais yi mel ni ku ragal ku leen saaga, mel ni ku ragal. C'est-à-dire ñun faiblesse bi ñu am ci kanamu naafeq moo ma jaaxal. Yow ki lay linger te waxul dëgg, bu la ébranlé gëmoo sa bopp. Seydina Ali waxoon na ko, boo xamee, boo amee itmi inaanu ci sa damir, fu kullu rida in tartadihi jamil. Yow bu sa conscience bu la wóoree ni li ñuy wax ci yow du dëgg, boo tëddee nelawal ba yandoor. C'est-à-dire mënoo toog Sénégal, benn assassinat am, meurtre am, police nekk ci, nit ñu baax ñi nekk ci. Benn nit wala ñaari nit wala ñetti nit wala ñeenti nit yoo xam ne xamoo fu ñu jógee di wax lu leen neex, accuser ay nit, diw moo rey diw, ni mu waxee. Kañ la ñu nekk ay psychologue pour dégg nit ki wax, ñu xool ay bëtam xam ni kii setu ci.
Nañu ko jàppi.
Nañu ko jàppi. Loolu moo tudd nan te yow ñu war laa jàpp. Yow kenn xamul loo doon, yow kenn xamul loo doon. Lan nga apporter sa réew? Man xamu ko. Sénégalais yi nag, ñun fii Jolof fii, ñun dañu ragal. Ñun dañu ragal sénégalais yi nekk à l'étranger, dañ leen ragal. Xoolal, dañu ñuy manipuler ni mu leen neexee ci net bi, que des mensonges.
Di wax lu leen neex.
Que des mensonges. Ñun ñu ragal leen, di leen déglu, di leen, parce que ñun ñoo leen di seetaan bàyyi. Ñun ñoo leen di suivre, ñuy wax lu leen neex. Maa ngi ñëw def live, dinaa def live ci kanam, après dugg leen. Maa ngi xool commentaire bi, boo waxee kii ma supprimer ko, diw moo commenté lii. Ñun tam yenn benn benn chaîne YouTube yi nekk fii, foog ni itam loolu dem seeti bàyyi kii, seeti maami kii, seeti, ça sert à quoi? Imaginez le jour bi meurtre bi feeñee, ñaata nit la ñu interviewé, ñaata?
Ku nekk di wax.
Léegi ñun mën nañu léegi suñu ay actualité, suñu ay information, ci dee ak ngénte ak céet lañu koy jëlee. Ci dee ak ngénte ak céet. Alors da nga ñëwoon tey ci ngénte Khalifa Fall, nan nga gisee ngénte bi? Neex na, tudde nañ ko sëñ Fall wala tudde nañ ko sëñ Babacar, nangam nangam, Khalifa daa baax. Loolu mooy lenn. Jabaru Khalifa Fall sañse na, lii la sol ak lii, Ablaye Ndiaye moo ko jaay tissu ba mu sol, Makodou Ndiaye moo ko ko ñawal. Loolu mooy lan. Léegi ñu jël loolu def ko benn réalité. Bu dëj amee ci biir sëg yi lañ lay fekk, loo xam ci ki dee, ki dee dee na, nañ ko ñaanal. Du ma ci yokk beneen baat. C'est-à-dire nit ñi aussi mel ni ku am ni waa Sénégal, ni waa Sénégal ragale borom net yi nekk bitim réew, noonu la waa Sénégal ragale, noonu la ñu ragale borom micro yi. C'est-à-dire man du ma nekk nit, man du ma nekk nit ak sama xel dem ci ngénte Khalifa Fall, war ko ndawtal dem ñibbi. Su ma amul ndawtal ma ñëw teewal ko dem ñibbi. Nit di ma dékk micro nan ma waxal lu may wax.
Wala ma dem ci dëj nekk ci ay sëkk, nit di ma dékk micro naa ma waxal.
Pour la.
Moi je l'ai dit bi soxna Momy Seck génne àdduna, loolu dañ ko xam sax ci man. Lan lay wax? Lan lay wax ci ku génn àdduna lu dul ñaanal ko? Bàyyi leen seen caaxaan yi. Dal na ci ngénte Alima Ndione, waxal ma lu may wax. Sama conseil bu am xew ma ñëw ci ngénte bi, lu may wax? C'est-à-dire nit ñi bëgg a wax, bëgg a wax ba nga xamante ni bii nit dee na, gis nañu ab néewam, police a ngi def liggéeyam, waaw ñu ngi koy métitlu, waaw nii ki ko rey nii. C'est-à-dire donc moo tax gis nga am na benn waay ku ma naw la, xaw ma nag ba xam ñi ngi koy seetluwee, muy Pawlish Mbaye.
Pawlish, waaw.
Pawlish Mbaye ku ma naw la. Dama ko seetlu ñaari yoon, muy réponse bi mu joxe ci faatu Aziz Mii ak réponse ba mu joxoon journaliste bi ko laajoon coow li amoon famille Ndour.
Aziz bi.
Mun ko yow noo sant Ndour? Mun ko déedéet. Mun ko man nu ma sant Ndour? Mun ko déedéet. Mun ko kon suñu yoon nekku ci.
Ah, dëgg la de.
Pawlish Mbaye ku ma naw la ci ay, parce que amul complexe ci kanamu micro ak caméra. Mais ñun ñi nga xam ne aussi ñoo nekk ci caméra yi, nañu ut ay contenu. Xew-xew du contenu, saaga nit du contenu, xas nit ki, yàq deru nit du contenu boo mën a jaay. Nañu dooleel média ci geneen anam. Xale yi, dem leen uti beneen science boo leen jàng. Dëkk micro nit mu wax di n'importe quoi, du loolu, du àdduna. Yow fexeel yow li ngay wax nga dem def ay gëstu ba am loo wax, yow nga am contenu boo mën a jaay toi personnellement. Xoolal évolution yi am. Aziz dafa dem ba mujj mel ni amatul ndey ak baay Sénégal. Dafa dem ba mel ni amatul ndey ak baay. Xoolal li ñu génn lépp. Xoolal li ñu génn lépp. Man démb bi may ñibbi si benn moment dama am tuuti jafe-jafe ndox ci guddi gi, ma topp sama oto sedd, ma def ci ndox, après ubbi net, ubbi noonu sama, ma toog sama oto, ma ubbi YouTube bi, ma gis loo xam ni xalifa dama doon lox ki dee ba noppi. Te Yàlla ni uzkuru maha, yonente moo ni uzkuru mahasina mawtaakum. Xoolal yi commencé génnaat ci affaire booy Aziz, koo xamante ni bi xam nga lan la xamoon? Dem liggéeyi. Bu xeex amee mu daw, bu saagante amee du ci dugg. Xoolal interview Aziz yépp, même bu ñu nee diw wax na nit lu ñaaw, mu ne ah man déglu ko ma ko mën ko interpréter, mais en tout cas bu doon may moom du ma waxee noonu. Loolu dong la Aziz di wax.
Di xeexal ñi ñu faat.
Di xeexal ñi ñu faat. Man li ma xam ci moom, acteur la ba noppi surdoué nag. Li mu nekkoon Yàlla may na ko ci muy fecc, choix am la. Li mu nekkoon Yàlla may na ko ci muy comédie, acteur la woon. Parce que man wax dëgg Yàlla, bi mu deewee laa soog a xam ne fecckat la nag. Wallahi bi mu deewee nii laa soog a xam ni fecckat la woon. Man li ma xamoon, parce que bi Pikini Production génnee Dikkoon, suñu télé lañ ko jëkkoon jàllale muy Sen TV, man ci laa ko remarqué, ma ni kii daa saf xorom. Parce que daaw moom sax seetaan film bi taxul woon mu intéressé ma lool, mais moom dafa ni ko Yàlla bindee, dafa gaaw a fës ci biir mbooloo. Ci laa ko xàmmee woon ci film bi, ma naan kii dafa saf xorom. Man dama foogoon ni acteur dong la, daawul fecc. Wallahi mosuma ko xam. Bi mu faatoo laa soog a xam ni moom fecckat la woon. Mais sama waay faatu na, dañu ko rey, police nekk ci enquête. Xoolal li génnaat démb fi mu nekk ni moom fa mu tëdd, mook booy bi ñu reyandoon, xoolal métit bi ñu dund. Te gis nga xalifa yi commencé génn jóge ci ki ñu ni moo rey. Gis nga nit bu reyee amoo dëgg, ku xës ba rey amatoo dëgg.
Déedéet.
Fii dañu fa indi peine de mort comme moom ni mu ko doon demandé.
Mooy saafa, mooy faj mbir.
Parce que amul luy expliquer rey nit am dan te tey ko ak lu mën di am, ak lu mën di am. Waxoo lu ko expliquer. Léegi nag comme xëy na c'est de bonne guerre ci wàllu média yi ak yooyu, am na sortie boo xam bu ko defee xëy na nit ñi dañuy daal di am recul. Ah bon, ah bon, ah bon, exactement ça. Léegi moom mu tëdd fa mu tëdd tàlleegul.
Ñu commencé yenn at di ko
yeneen baat commencé waat di génn, yeneen wax commencé waat di génn. Dara amu ci lu dul ku bon mal intentionné dem na ak lu mën di xew seen diggante, rey na ko te jaaduwul. Benn ñaareel bi ci des, rey wu ko ci mbedd, rey wu ko ci àll, rey wu ko ci pénc, rey wu ko ci grand place. Xam nga fan la ko reyee? Ci biir këram. Gis nga ku ñu reyee sa biir kër ak.
Noo man di mel ak loo man di def, dañu laa tooñ. Loo noo man di mel, ma ni xuloo sa biir kër sax, ki fa xuloo yow moo la tooñ.
Fekk la ba sa biir kër.
Sa biir appartement, ku ñu fa fekk, lu ñu la def, dañu laa tooñ. Ki la fekk si bu la fekk siwul woon, dara du xew. Ki la fekk si bu la fekk si woon, dara du xew. Ni ñu bàyyi affaire yu caaxaan yi, ay diw ci la bokk, dañ ko planifier, am na complice, am na d'accord. Xoolal ñaata nit lañ fi lynché. Maa ngi gis dem benn jeune, xawma Abdourahmane naka.
Photo yi jàmbur yi ñuy affiché.
Yi ñuy affiché, jël photo nit ki dugal ko ci biir. C'est-à-dire ñu mel ni ñun dañoo kannasu. C'est-à-dire faatu booy bii nii dafa révélé waat vraiment niveau wu xalaatu sénégalais. Man tey laaj soo ko wax. À part bi may jàllale
Information bi antenne 14.
Interview bi mu defoon ci antenne 14. Muy wax ni ku rey nañu la rey, ak après juste ni ñu ko reyee noonu. Mais yooyu, parce que yooyu du information. Nit ku dee dafa metti. Deewee ba noppi nekk jeune, bàyyi woo fi jabar, nga doon am ay projet, nga doon am ay yéene, nga doon teg sa bët faneen, après ñu ñëw rey la. Mais ki la rey bu defoon yow ni nga def ak lu mën di xew, ki rey Aziz bu amoon jom comme Aziz du ko ñaani xaalis. Ki ko rey bu amoon jom comme Aziz du ko lebi xaalis. Ki ko rey bu amoon jom comme Aziz du dem appartement am. Nañu waxante dëgg, guddi lañu ko rey, këram lañu ko reyee. Kon ki dee mënta ñàkk dëgg, dañ koo tooñ. Ak lu mën di xew, dañ koo tooñ. Moo tax ne bu ñu ciy wax, gis nga ki dee, il faut arrêter d'insulter mémoire ñi faatu. Toujours dama am habitude di ko wax ni bàyyi leen di insulter mémoire ñi faatu ci accident yi wala chauffeur oto yi. Kenn du tey di rey sa bopp. Noonu la mel ci affaire Aziz. Bàyyi leen, wàññindiku leen ci kaaw booy bi te ñu arrêté di insulter mémoire am.
Bëggee def débat guddi suba ak ngoon.
Dégguñu ko de, mais mënuñuy dégg, gisuñu ko de, mënuñuy bàyyi xel. Ñu ngi koy tooñ. Ñu ngi tooñ ay gor fii Sénégal, ñu ngi yàq ay nit fii Sénégal, ñu ngi wax lu dëgg. Moi je pense tey situation fi mu toll, jaadu na yu mel ni bu amee, police war na def ay arrestation sax ci lan moo tax nga wax lii. Yow da nga ni diw moo def, sa xel tey na ci kii, da nga ni dañ ko complot, da nga ni artiste moo ko rey, da nga ni kii moo ko rey, da nga ni lii moo tax ñu rey ko. Léegi amène-moi tes preuves. Gis nga police bu jàppoon ñaar ba ñetti nit, loolu maa ngi ci interpellé procureur de la République, war na commencer jàpp ay nit ci ñuy wax ci réseaux sociaux yi, woo la, même bu dee journaliste nga. Woo la nga ñëw, ñun la yow comme da nga ni diw mii njort nga ni complice la, wala njort nga ni du kenn du ñaar, ok, nangu nañu li nga wax, mais amène tes preuves. Parce que yu mel noonu bu amee mooy tax ëllëg dootuñu dugg ci biir def bu amee police nekk ci enquête am. Enquête yombul, Xalifa. Est-ce que xam nga police lan la déployer ci ay moyens pour dem Touba pour teg loxo waa ji? Avant muy dem Touba, lan la def fii Dakar?
Nan la ñu def ba jàpp ko?
Police scientifique ak DIC nekk ci seen liggéey. Yow nga bëgg a taxaw nekk ca fonge limi bitim réew naan diw moo rey, diwa nga fa woon, diwa ubbi ay tànkam, nangami nit ñoo fa nekkoon. Caméra bi gis na kii leb na fii xaalis, def na fi, mais est-ce que yow yaa ko Xalifa? Man fi ma fanaan bii, kan moo ko xam?
Kenn.
Nit mën na fexe ba nettalil ma man fi ma fanaan biig. Nit mën na fexe ba xam yow biig yow lan nga lekk soo ko tëdd. Mais am ay nit yuy génn di def ay live di fen ci façon boo xamante ni lekk na lii, fii la nekkoon, doon na wax téléphone, woo na ko heure bii, woo na ko nii, te yow gisoo téléphone nit ki. Yow gisoo téléphone Aziz, gisoo téléphone Khalifa, nga ne Khalifa woo na Aziz 19h45.
Am fit.
Ñu bëgg a jël réew mi def ko benn réew pëcc xoo boo xamante ni Sénégal yi aussi faiblesse gi nekk ci ñoom. Am na sama benn jarbaat bu nekk ci benn télé. Yàqkatu der yooyu nekk bitim réew, am na ku ko ci musa woo naan ko dama am sa photo, waaw nangam nangam, xoola daf ko saaga ndey ni ko xoola boo génnewul photo bi baaluma la ko. Après xoolal mu ni ma tonton Mansour, man xam naa fi may yendu ak fi may fanaan. Sama tànt kuy wax ci net du ci jot. Dafay fen, daa bëgg man ma tontu ko. Léegi comme bëgg na ma tontu ko, na jël saaga ndey bi ma ko saaga publier ko.
Ko tontu.
Nit dafay am fulla ci boppam. Xalifa, boo xamee fi ngay yendu ak fi ngay fanaan.
Li Seydina Ali waxoon, kullu rida in tartadi jamil, yow noo mel rek da ngay am conscience tranquille. Mais li am ci deewu Aziz mii, ci ay yàq der, ci yàq nit, ci yàq gor, ci tiital famille, ci ay sos, ci ay kàcc, te lépp ngi jëkk, lépp ngi commencé ci interview yi. Bari na lool interview, maa def nii, xamoon naa ko, waxoon na lii, lii metti na, lii ñaaw na, kon bi amul sécurité, da koo agressé fii nii nii, dañ maa daboon bëkk démb, bëggoon nañ ma, ku nekk wax say grain de sel, te police nekk ci enquête am, te kii ñu fekk ko ci biir këram rey ko.
Te li ñuy wax duñ ci xam dara nag.
Bàyyi, bàyyi, bàyyi police def liggéeyam. Après boo koy ñaanal nga ñaanal ko. Xajamale seen enquête yi. Bi ci des nag, police am aussi am na ci part de responsabilité.
Ci ban côté?
Ok, gis nga, main courante Khalifa, ça ne doit pas accessible pour tout le monde. Xam nga li ñuy wax main courante? Mooy police bu ubbi enquête ci ndigalal procureur di def enquête, lay jeexeetaloo ci enquête ba kenn waru cee jot. Te képp ku wax lu dend ak enquête ba, dañu war a convoquer ni la foo jëlee sa source. Parce que man Mansour Diop, bu ma nekkee policier di enquête, fi may dugg tàgguwuma kenn, fi may génn tàgguwuma kenn, ñi may convoqué yëgaluma ko kenn, ma convoqué leen. Bépp ku nekk ci réseaux sociaux, boo waxee ci biir enquête boobu lu xaw a jige man fi ma toll, dinaa la convoqué ni la indi say source ak foo ko jëlee. Mais ci police aussi, bu fekkente ni bii damay wax ki ma wóolu, ki ma wóolu wax ka mu wóolu, kooko wax ka mu wóolu, ça pose problème. Police aussi nañuy étouffer seen liggéey. Loolu moo nekkoon charme bi nekkoon police. Bu ñu dajalee seen police seen enquête ba dajale ko nag, ba am ndigalal procureur yóbbul ko li nga xam ni moom la ñu am comme enquête. Après bu ñu amee ay journalistes yu fa ñëw, loolu la ñuy wax main courante. Sëñ nga ni ah, diw de dañ ko rey, effectivement dañu ko rey, suñu enquête loolu la ñu wax. Bi ñu koy rey, benn nit moo fa nekkoon wala ñaari nit moo fa nekkoon. Bon, bi ñu xoolee de ci suñu enquête, li bàyyeekoo ci hôpital, nee na am na juróom-ñetti jam-jam, jam nañu ko ci biir, jam nañu ko ci baat. Bon, ci wàllu kii bi, ci wàllu ñu ñu jàppagul, jàpp nañu ñetti nit. Kenn ki MD la tudd, kenn ki MN la tudd, kenn ki MF la tudd. Loolu mooy main courante. Police noonu lay joxe journaliste bi liggéey mu ñëw bind loolu. Moo tax police war nañu xoolaat lan mooy sennal enquête yi. Fokk ñu gën a vigilant. Bu ma waxee police nag, pas police de façon globale. Mais nit nit la, policier nit la, gendarme nit la. Te atabon aqwa min tatabbu'in. Bu fekkee da nga tàmm di waxtaan, da nga tàmm mbooloo. Ñu defal la benn formation, nga jékki-jékki nite ni ñëw ci yow, nga génn cadre formation bi ñu la tàggate woon, waxtaan sa benn xale bu tudd Xalifa si booy affaire bi graaw na de, affaire bi sama waay boo saaganee de, waa jooju noonu Abou Sall moom boo saaganee mun na ci dina xaw a doy waar de. Xalifa laa waxtaanal. Xalifa am kuy dem Mbuur, Xalifa dugg ci oto ba ànd ak moom Mbuur gunge ko ci yoon. Waxtaan wi neex muy en tout cas Abou Sall boo saaganee li ma jot ci information mën nañ koo wóoluwaale de.
Léegi moom déjà.
Borom oto bi egg Mbuur, toog publiquement ñuy waxtaan, ah, affaire bi mën na def amélioration de, am na waaye bu tudd Abou Sall boo saaganee. Léegi man policier bi nga xam ne Xalifa dong laa waxoon. Maintenant 10 nit yëg nañu ko.
Affaire bi tas.
Et damay foog ne li ma def grawul, et c'est plus que grave. Parce que gis nga policier bu nekk ci enquête, bu noppee ba tëj ay waxandeem, fu mu tëj fëy fu mu toll, waruti cee waxaat wala mu noyyi jëmale ci lu dul daf ko ubbiwaat ba keroog enquête bi noppi. Mais yi révélation yi am diggante bi ak léegi ci booy bi rey ak di mu wax ni moom moo rey, ñiwu ma ko sax tudd, ñiwu ma ko wax ci kaw, mais yooyu noonu buñ ca yeggee te enquête bi noppeegul, am ay nit yu ci jot bàyyi, fan la jógee? Fan la jógee? Waaye c'est un problème malheureusement.
Voilà.